Sol mu ànd ko ak njabootam, doxal noo xamante ni ñeewanteem feeñ na ci biir, yërmandeem ci taalibe yi ak bokki jullit yi feeñ na ci biir. Ñu taxaw ba ndigalam jibaat. Ndigal loolu tey moom la jibalaat, wax ma ni ma naa woo ñii nga xamante ni ñooy taaw. Ma woo Seydi Mouhamadul Mansour ibn Seydi Mouhamadul Moustapha, toftal ca Sëriñ Mansour bu Seyid Cheikh Ahmed Tijani ca France, woo Sëriñ Cheikh Tidiane Mouhamadul Mansour, woo Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, woo Sëriñ Khalifa Sy, ndax booba Sëriñ Mame Ousmane dafa nekk ci tukki. Ñu àndandoo Sëriñ Mansour Sy Hadj Abdoul Aziz, Yàlla dogal mu ñëwoon fi ca booba ñëw, ñu toog ak moom wax ko mu rafet lu ñaan ay ñaanam ni kon nag noonu baax. Ñoom ñii kenn ku ci ne rafetlu ndigalal xalifa bi, rafetlu it ni mu ko santaane, rafetlu it doxalin wi, ni ma naa ca toftal Sëriñ Abdoul Aziz bu Sëriñ Sidi Ahmed Si ca Rutière. Ñu àndandoo ñoom ñëpp rafetlu, àndandoo ànd ak moom ci ndigalam, ànd ak moom ci li nga xamante ni moom la santaane. Fas yéene nag woo daairatul kiram, daaira ahmadiya, daaira fédération ahmadiya, fédération Dakar, fédération Rufisque, fédération Thiès, ndax ñii lu tax ñoo daan séq di ko joxe ak le COSCAS, waa action daara ji ñëw, waa mutamassikiina Serigne Habib Sy bosam moom Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, ñu àndandoo ci salle bii la ñu daje waxtaan lu jëm ci fexe melal yéene xalifa bi ci ndigalam, ci bëgg-bëggam.